Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay yi Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I'm your host, Chama, and today I'm not joined by my co-host, Coach Che. Dafa am ay tinxa tinxa yu tax mënut a ñëw si show bi, but we have a very good worthy replacement, guys, in Buba Jallow Falabowe, writer and of course journalist in Gambia, currently based in Sweden, of course. Of course, xam naa ne suñu listeners yi, most of you guys xam ngeen ko. He has been on the show before. It's good to have you again, bro, Buba. Welcome to the Jollof Football Bantaba YouTube channel. Namoon nañ la.
Waaw, jërëjëf bu baax a baax, Chama, si dalal bi. Di la dal di sant, di la dal di gërëm. Nu mu ko dee waxee rek, suñ amee sa maas yi ñu bëree bëri di dal di ñëw, di dal di xelal lu nga xam ne mooy askan bi, di dal di laajte ay questions, lu laf di dal di yomb lu nga xam ne mooy football, because jamono ñoom Jato Ceesay, ñoom Sefo Soli, ñoom Ba Dembo, xam nga dundee am this regular updates. Da ngaa gis koto bu dal di nekk Norway, mu ne mu ngi play first division, fekkante sax mu ngi play fourth division. So di moo ñu am platform si di moo bu dal di gën ba pare tam di dal di sant, di dal di gërëm sa auditeurs yi, you know, ñi nga xam ne ñoo la dee dal di follow, because dafa dal di difficult su fekkee yaa ngi wax amuloo ku la follow. So those people, like, ñoom, because like production bi du leen nekk dara, wante ne di moment nga ñëw nga dal di waxtaan askan bi, foofu moo dal di nekk liggéey. Kon ñooñu ñu leen a dal di santa, di leen dal di gërëm, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy mucc bu rafet ak lu nga xam ne mooy fan bu gudda, because loolu tam bokk na si ñaan bi tam mooy ñu ne this players itam Yàlla may leen tane, Yàlla may leen kàttan, Yàlla sutura leen, Yàlla may leen more heights. Nu noo ñaanalee fans itam ñu lay toppa YouTube channel bi tam, noonu tam ñu noonu dal di ñaanalee lu nga xam ne tam mooy players yi. Wante daal, si gàttal, like, am na kontaan, it's always a pleasure pour dal di waxtaanee lu nga xam ne mooy tàggat yaram, parce que tàggat yaram dafa am solo si réew. Nu kaaraange amee solo, nu jàng amee solo, nu wér gu yaram amee solo, tàggat yaram, sakatuma football, noonu lam dal di amee solo pour ñu ko dal di waxtaanee si rajo yi, si xiiti xibaar yi, si télévision yi ak si online platforms.
Yeah, definitely, definitely. Bro Buba wax na yëpp, guys. Ñu ngi leen a, comme nu ko waxee rek, ñu ngi gërëm suñu listeners yi for always coming back to listen to our show every Sunday on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. But also, I think most of you guys must know that Buba Jallow Falaboyo, moom tam, he has his weekly foreign-based players updates, which usually comes out on Tuesdays or on Mondays. So guys, watch out for that one on his channel. That is the Buba Jallow Falaboyo YouTube channel. You can always, you know, follow that channel as well, guys. So thank you for being with us, the Jollof Football Bantaba YouTube channel, as always. If you are enjoying what we are doing here, please consider subscribing to the channel and su fekkee ne enjoy ngeen show bi daal, give us a thumbs up, a like. It really helps the channel grow and, you know, noonu la ñoo mën a move. Tey nag bëggoon nañu waxtaan about Gambian football because fu mu nekk nii a lot of things are going on in Gambian football. Suñu xale yaa ngi préparé pour dem under 20 World Cup si biir Gambia. There's a lot of development yu fa war a nekk di dem. Suñu stadium baa ngi nii ba léegi pare waangut. Ñi ngi am suñ mini stadium si yooyu noonu, ba yooyu yëpp a ngi am ay issue. Am na yoo xam ne biloon neen gars yi, waaye fu mu nekk nii gars yi ngi am ay problème. So dem bëgg a waxtaan about state of stadiums in the Gambia, state of football pitches in the Gambia, lan naka la mel si biir dëkk bi. Bëgg nañu waxtaan loolu noonu ba pare waxtaan seet suñ players yu nekk, suñ foreign based players yi, naka la gars yi def week bii nii tamit, because gis nañ ne, like, we have a lot of professionals right now, Gambia, all over the world, gars yi ngi play and gars yi ngi def ay ndam foofu noonu. Week bi sax ñu bari score neen ay goal. So bëgg nañu seet players yooyu noonu tamit, naka la gars yi def ak nu ma leen ko waxee rek, ak ñu seetaale suñ players yu jógee tamit si injury, ñoo xamante ne amoon neen, because bu baa ngi wax ñu ñaanal suñ players yi ñuy avoid ay injury. Am nañ some very important players yu come back from injury. So a lot of things we will discuss, and Falcons, of course, we will like to discuss about Falcons. Falcons, they are the top of the GFF League First Division with 5 points. Falcons from nowhere is a team set up like in the last 10, 15 years, and now all of a sudden they are competing to be the champions of the GFF League. So bëgg nañoo seet tamit, Buba Jallow bind na a very interesting article about Falcons. Bëgg nañoo seet lan moo nekk si, what is behind Falcons seen success bi this season. But fu ñoo dooree rek mooy about the state of pitches in the Gambia, which is the basic, the most important thing in terms of football. Week bi gis nañ ne Banjul City Council ak Banjul Football FA bi, gars yi ñëw nañ di wax affaire yi seen pitch yi, from last year leen ko bilal.
Te pitch yi fu mu nekk nii, they are already undergoing renovation within one year. If you see these images, ku la ne pitch bi nii last year lañ ko build and this year it is looking like this, danga koo weddi. Understand? So waaye bro Buba, you wrote an article about Senegal. Def neen ay seen pitch development, seen FIFA funds, nu ko gaa yi use, gaa yi develop a lot of stadiums in Senegal. Naka nga gisee state football pitches in the Gambia, and what is the, lu tax affaire si war a slow nii daal?
Waaw, nu ma ko dee dal di waxee rek mooy ñu ne dëkk bu nekk am na problème, football problème, wante dëkk yu mag yi seen problème yu gaay dee am daf di ute ñun dëkk yu ndaw yi. Su ma waxee dëkk yu mag yi, muy Ghana, muy Nigeria, muy South Africa, ñooñu seen boppa am nañ challenges pour ñu am football field yu baax. Wante ñun dëkk yu ndaw yi, muy Gambia, muy Tanzania, muy Kenya, ak dëkk yu ndaw a ndaw yi nii tam, ñooñu tam am nañ suñ ay small problème. Project bi bu ñu dal di bàyyi woon si xaalis bi nga xam ne mooy FIFA 2.0 bi, loolu is almost woon foog naa $12 million la. Foofu la project si dal di jógee. Wante ñoom bu ñu jëlee xaalis bi, ñoom dépasse neen, jël neen $9 million, ñu tasaare ko si 12 parks, you know, yu nga xam ne yooyu sampa neen leen, wala ñoom tam am neen éene pour ñu dem sampa lu nga xam ne mooy parks yooyu, muy Serekunda West boobu moom establish na Serekunda West, Serekunda East, Manjai, Brikama, KG5 mini stadium. Wante na nag ñu bëggoon a dal di sampa mini stadium fu nga xam ne mooy Gunjur at fu nga xam ne mooy at Busumbala. Soo déggee suma Twitter bi, suma last article moo bindoon affaire FIFA project yooyu, future image bi boobu mooy plan bu nga xam ne boobu la gaa yow nii lu nga xam ne mooy Gunjur. Léegi si 12 million boobu ñu jël si 9 million, ñu jënd si ay lampa, ñu jënd si this artificial turf, you know. In fact, si 12 million boobu sam sax, goal project bi tam foofu la mu doon dal di nekk, because goal project soo ko dal di gisee ay dëkki Mauritania nu ko gaay transformé, ñun transform ko noonu. Wante nag ñaareel bi tam mooy ñu ne this pitch or this image buy génn, I think ne Banjul Sports Committee, Modou Moussa Ndiaye, muy sum xarit, muy sum mag, I think dekku di def lu nga xam ne mooy service, because the moment yaa ngi dal di nëbbu nit ki rek, lu yàgg dafa dal di feeñ. Foog naa artificial turf bu gaay lee fu nga xam ne mooy Banjul ak fu nga xam ne mooy Brikama, danga ko def si yàkkamti. Danga ko def si yàkkamti, because bu ma waxee Serekunda East, seen Serekunda East Sports Committee bi, seen président bi mu ne ma ne liggéeykat yu gaay isi pour ñu liggéey Serekunda East, ñu nekkum liggéeykat bu baax, foog ñu isi agricultural engineers pour ñu ñëw dal di xool naka la gaay di liggéey lu nga xam ne mooy pitches yi. So loolu moo tax léegi artificial turf bi soo ko, because daf di nekk very big news. Ok, ordinary artificial turf from Thailand, from Senegal, from Japan, from Korea, daf di nekk a big, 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 big news. Wante foog nga xool quality yooyu, foog nga xool expiry date yi product yooyu. Wante foog naa ne project si lekk wala small development si dañ ko def lekk pour ñu ease, because soo xoolee background problème bi mooy ne nit ki toog neen 2 at mënut a play nawetaan, you know, because of ne football field amut wala this mini stadiums amut. Loolu so da nga gis ne léegi pour ñu compensate Banjul or ñu compensate Brikama, because Brikama for once ñoom foofu la gaay dee amee revenue, ñoom foofu la gaay dee amee revenue, ñoom seen park bi foofu la gaay dee amee revenue pour ñu support Brikama United bu góor, ñu support Brikama United bu jigéen, ñu support volleyball, ñu support handball. Foofu la gaay dee jëlee subvention boobu wala profit boobu la gaay dee am from the nawetaan, o ñu ko dee luwaas, yenn sax ñu luwaas ko this musicien, ñoom ST ak ñeneen ak ñeneen ñu fa am mooy ay su. Wante ne si gàttal rek, lu ma mën a dal di conclude mooy ñu ne project si dañ ko dal di def si yaakamti. Wante soo ko defee si yaakamti tam, like the material, like because ne man su ma la jaayee Samsung, Samsung yi war naa la mën a am 2, 3 years, wala nga maa jox complain, wala nga change screen bi, wala nga change battery bi. So foog naa ne those warrant nekkul foofu. Ba pare tam ñàkk a fields o ñàkk a park, lu moo cause mu ñu ne comme ni ko si xandoori goalkeeper Lamin Sarr waxee, ku nga xam ne mooy Amin Sarr, parce que yaa ngi gis ne yaa ngi ñëw play dëkk bu nga xam ne so yow mënuloo play home game, Yaa ngi ñëw play di nga xam ne mënuloo play home game. So all this daf dee nekk negative image bu nga xam ne player bi, agentam bi, player bi, representative bi, player bi moom si boppam, ku ko jege, muy mbokkaam, muy papaam, muy yaayam, muy nijaayam, mu ngi ko dal di xelal ne ah, ñii dee pareegum, kon yow bul fa dal di dem, parce que soo fa demee da ngaa dal di sonal sa lu nga xam ne mooy sa boppa. Places like Gunjur wala places like fu nga xam ne mooy Serekunda, fu nga xam ne man foofu laa màggee. Time boobu nawetaan, before ñuy build Gaddafi Mosque boobu foofu, agriculture, before ñuy sampa marché boobu woon gannaaw Serekunda school, xam na ba léegi moom fa. Time boobu foofu leen doon play, fu nga xam ne mooy agriculture. Wante da nga dal di gis ne léegi Serekunda, team si fa nekk yëpp, muy Ngoma, muy Rangers, muy Janjang, muy Canon yëpp, da ngaa gis ne dañuy dalee leen squeeze seen boppa, squeeze seen boppa si benn field. Kon loolu yëpp ñàkk mini stadiums yu baax, wala nga am varieties, wala nga am different option mini stadium. Loolu soo ko amee kon, because nawetaan ba léegi am na solo si suñu ñun, because nawetaan daf dee dal di gis ne xale yu ndaw na fa dee dal di jógee, muy under 15, muy under 17, foofu dañ dee dal di former, foofu dañ dee dal di former under 15 wala under 17. Su fekkee ne kon ñu ngi bëgg a dal di former under 15, under 17, te xale yooyu amoon fu noo dal di play without ne dañoo dem ñu squeeze seen bopp si biir ay field, kon loolu dafa dal di isi lu nga xam ne mooy loraange. One of the biggest project failure nekk na lu nga xam ne mooy Gunjur. Like dem nen, because project yi Gunjur bi léegi ñu dem na lu nga xam ne mooy 4 years, because 2018 la. The same thing mooy project yi Serekunda East bi ne perimeter fence bi la, dressing room bi la. Dressing room bi liggéey nañ ko, perimeter fence bi liggéey nañ ko, laaj bi moo des ak lu nga xam ne mooy turf bi. Wante ne Serekunda East seen boppa wax ne ma ne ñoom léegi ñoom liggéey bi sax dañ ko jëlal seen bopp, parce que GFF ñu ngi wane ne xaalis ñëwut January, xaalis ñëwut February, xaalis ñëwut 2021, xaalis ñëwut 2022. Da ngaa dal di gis ne you go back to Gunjur, you go back to Gunjur, because dama mën na read benn article mu maa wone ne like the project bu Generation Foot dal di sampa ak bu project bu Dream Academy, academy bu Mohamed Kudus dal di jógee, ak bu ñoom academy bu nekk Ghana, ñu nga xam ne ñooñu dañ mën a yóbbu seen player from Ghana to Denmark, ñu développé. Wante da ngaa dal di gis ne those infrastructures yu dal di build mun laa wane ne loolu ñaata employment lam dee dal di isi, ñu nga xam ne ñoo dee dal di tooga, ñu dee tekkiyaa lifin bi, ñu dee lii ak lii. Kon dal da nga di isi woon su fekkee ne the same kind of ministère moo amoon fi nga xam ne mooy Gunjur. Gunjur kon ñoom doon fay seen fuel ñuy dem ba Basori. Gunjur doon dal di fay seen fuel di dem dëkk yu bëree bëri, because thankfully ñoom Gunjur ñoom afford nañ ko. Ñoom am nañ mini bus mu nga xam ne mën naa yóbbu si dëkk yi. Wante su fekkee ne woon muy Jam City, ñoom amul moto bu nga xam ne daf leen a yóbbu ba Basori, amul moto bu leen a yóbbu ba Basse, amul moto bu nga xam ne yóbbu gaay ba Fooñi. Kon ñoo dal di sona. Kon Gunjur su amoon projet am boobu tam, dina dal di nekk lu nga xam ne mooy source of revenue, dina dal di nekk, dina create lu nga xam ne mooy employment. I mean, da nga dal di gis ne because this big clubs, muy Boca Juniors wala muy Barcelona, ñoom Sergio Busquets, ñoom Puyol, especially ñu nga xam ne jóge ñeen gox yooyu, even necessary pour mu nekk Barcelona, ñoom Athletic Bilbao, ñoom Crystal Palace, ñoom West Ham, xale yi, because of structure bi am na fa, xale yi dem fa doon dem dal dem depuis 5 years ñu nekk ball boy, ñoom John Terry, ñu ay ball boy la gay dal di nekk. Kon like dañoo dal di maaga di gis this four corners of this field. Du ko em ñu gis ko de, wante ñu ko visualize: man benn bés mun naa nekk captain team bi, man benn bés bugg naa score the highest number of goals in. Wante loolu dafa def nekk ne stadium mu ngi dal di taxaw. Kon tam foog naa fédération bi tam like drive neen waa Gunjur, waa Busumbala field pour mu di play and like place yu bari, muy Fooñi ak tam lu nga xam ne tam mooy ifin Sukuta, place yu tam noonu na am lu nga xam ne mooy mini stadium.
Yeah, definitely. I think you mentioned a very important point. Lamin Sarr ak Amir Sarr, I mean Amin Sarr, his brother, his twin brother. We have the one of the twin brother playing for the Gambia. That is Lamin Sarr, who is the goalkeeper. But Amin Sarr, he's playing in one of the top clubs in Europe, in France. That is Lyon. So he is a player koo xamante ne su ko Gambia amoon ne si njëriñoo bu baax a baax a baax. Waaye gis nañ ne Lamin Sarr def na interview with Kër Fatou recently, and si biir interview boobu lu mu wax moo nekk ne what are the chances of his brother joining the Gambia?
He said the chances are slim because of maybe Sweden la, maybe fu nekk ni Sweden la nekk di xalaat, but su Gambia amoon seen own stadium, maybe dinañ increase suñ chances yi. So lii rek mu ngi laa woon naka la important ne pour nga am the good infrastructure in place, because there's a lot of players, there's a lot of pool of talents yoo xamante ne mun nga leen a tap out from European countries, ku mel ni naka la daati Amin Sarr, yaa ngi am fële ne le Cody Dramé, yaa ngi am Mahdi Camara. All these players ñi suñu leen amoon, lu bari la ñu gars yi di jox si dëkk bi. But sometimes you cannot blame these players because of gisuñ lu tax gars yi war a ñëw commit seen boppa. So it's very important ñu war a defar suñ infrastructure bi in place, especially when it comes to pitches. This is the basic, basic thing lan la football soxla. So at least have some one, a few. One is not enough. Have a ba pare sooy invest, invest properly. You cannot invest your money in a football pitch and then football pitch bi mu dem mu jël just one year and then the football pitch is gone. So what do we do now? Then war a start out ñu what do they renovate even there? What lan la gars yi renovate si pitch boobu noonu fu mu nekk nii? Loolu is all up. Man pitch bi moo ko gisee, in my opinion, dañ ko war a génne yëpp, ñu layaat beneen pitch bu ees. That is the point. There is nothing to renovate here. This is so, so, so bad. Look at this. Understand? The condition is not good at all for football. Lii mu ngi nii kapet boo teg sa biir néeg rek, xam nga. So cool down. But anyway, bro Buba, I think borders nañ a lot about the pitches. Kaa ñu jàlla ñu waxtaan affaire yi under 20 bi, under 20 World Cup bi. World Cup bi nag is because I think what happened before the show start about the host, I think you mentioned Argentina. I think naka tudda, Argentina, they are countries that made the bid when Indonesia were, you know, stripped of the competition. Argentina made a bid, and then the FIFA president, that is Infantino, I read his like his article, or not article, but his interview sort of, and then mu ngi mention ne within 3 days after that, gars yi dañ war a decide fan la gars yi ñooy host World Cup bi. But ba léegi they have not made any official information ne this country is hosting it. All they say was Argentina made a very good bid. But dafa mel ni Gambia suñ team bi, under 20 bi, ñoom they already started their preparation, which is very important because soo seetee coach Abdoulaye Bojang moom mi ngi wax ne the way they prepare for the African Cup of Nations, they have to even double up because gaa ngi dem tase ak yeneen teams yu gën a xarañ biir si African Cup of Nations bi, which is a very important thing, which is a very good thing to do, to start prepare early. It's not a Gambian thing to prepare early, but it's good to see the under 20, they are taking that step early and then moving forward. Under 20 preparations, naka nga ko gisee, and what are the prospects, what are the chances of Gambia in this competition?
Waaw, like bu ma dal di dégg ne dañ dal di strip of Indonesia, dama dal di wane ne comme ni cat moo si dal di duga, because soo fayee xel team yi Matar Mbodj bi woon, mun jëloon third position bu ñu doon Tunisia, at boobu lañ waroon a dal di dem under 20 foofu tam Indonesia, wante foog naa Covid moo ñëw, ñu dal di ko scrap off. So like time bi tam léegi nii ñu ngi dal di dugga si May, ba pare tey mu ngi nekk 16 of April. So su ma déggee façon xibaar yi, dina ma dal di isi lu nga xam ne mooy tiitaange, because under 20 bi, like, great African players ak great European players ak great South American players make nañ fa seen lu ngeen xam ne mooy seen ay tur, ñoom Lionel Messi, ñoom Jordan Ayew, ñoom Andrew Ayew, you know, at these Senegal players make nañ foofu seen ay tur. Mun na am du Senegal players, wante yeneen players from the continent, Cameroon, you know, Ghana, Argentina, Brazil, you know, Germany, Spain, France, make nañ seen tur. Wante du ma dee lay boo lu nekk di def nii baax na, like invite na few prospect from the league pour ñu join. Gis nañ yeneen players from Fortune ak yeneen players. Ba léegi debate baa ngi dal di dem, lan moo tax, ok, am na benn very good player mu ngi play, mun a am BK West wala mu ngi play team Steve bi, la moo tax isi wut ñooñu. So wante ne the luxury pour nga mun a dal di invite so few players, because lu ma dee jàpp ne soo invité few players wala booleloo player bi ci sa team bi, yaa ngi jox sa regular player bi, yaa ngi ko jox competition, di ko wane ne su ma la xam nga la xew, xoolal sa gannaaw, am na ñu nga xam ne ñu ngi dal di ñëw. So I think ne wante du ma nee bugga like preparation bi em fii locally, nu ma ko waxee woon si one of the spaces, you know, comme ni club bi em fii locally, because soo xoolee Ghana currently ñu ngi amee benn under 16 team mu nga xam ne mu ngi tour Europe. I think play nañ up to five games léegi nii. Yaa ngi gis ne Yaa ngi dimbale xale yooyu. Those people are under 17 or under 16, wante play gum neen five games for the sort of time, at least yaa ngi jox gaay that environment, that mentality, that culture, yaa ngi understand? So fu mu nekk nii tam, ni ma ko waxee woon, like it's high time ñu xool Holland, ñu xool France, ñu xool Belgium, at least fu nga xam ne like dinañ fa am, because mu ne bugga ñu player Wallidan, ñu player Fortune, ñooñu duñ la jox competition because those are the same players ñoo dee players ci league bi. Ñooñu duñ la jox competition because at the end of the day, gars yi seen coach bi, muy Wallidan, muy Real, muy Falcons, muy Fortune, dafa wax ne waa door naa under 20 bi sax, da ngaa gis ne du dee nekk competition. Wante ne moo of ne like demal si these European countries yi nga xam ne like they have good structures, nga ama gars yi test match, tournament bi su moo dal di jege, nga dal di dem dëkk yu nga xam ne jege neen Argentina, yu nga xam ne like is mooy Paraguay, Uruguay, Ecuador, Bolivia. Mun na am daf di xaw a tàng, but at least nga acclimatize sa weather bi, because weather bi daf dee play lu nga xam ne mooy factor, because of bu ne demoon Morocco, ñaa ngi gis boo yaa ngi freeze. Su fekkoon ne woon mën nañu ñoo teel a dem Morocco, because ñun the amount of test matches yuñ bëggoon, muy four test matches yuñ bëggoon yooyu, mënum ko noon am. We end up having one test match even, like because am nañ memorandum of agreement muy ñoom ay Qatar ak ñoom Saudi Arabia, te am nañ good infrastructures, ba pare am nañ good weather. So those people tam mun nañu host, mun nañu accommodate for the time being, because like soo leen génnee from that coastal route yëpp ay pondo la, nga génne leen foofu, yóbbu leen these European countries, France, Italy, Germany wala Qatar, Saudi Arabia, foofu like that team bond is very, very important. That mental preparation is very, very important. Wante léegi nii yaa ngi keep guys together for 2 days or 3 days, nga bàyyi leen ñu demaat ñu expose at, xam nga, like in fact sax am na ku dem bañ lali ba suba, xam nga. So wante ne like noo ko waxee, like it's not our culture pour ñu prepare early. Te loolu tax na tam nga xam ne tam like xaw ma ban miracle moo am benn dem final, wante soo ko doon judge, the preparation was not good compared to Senegal or compared to yeneen dëkk or even South Sudan, ñu nga xam ne léegi nii seen under 17 bi mu ngi fa woon, seen under 20 bi mu ngi fa woon. So all those people are ñoo ñëpp ñu ngi def lu baax. So da ngaa gis ne daal like war ñoo dal di prepare daal, ba pare ñu dal di make best use of our preparation.
Yeah, definitely. Wax nga yëpp. But it's good ñu gis ne at least ñi ngi jël ay steps. And I think from the report I read, I think ne they are also planning some friendly games, but there is nothing concrete yet. Guy joxe wuñ like the details of that. So we will watch and see what they will do on that. But yeah, but nañu FIFA jàppale ñoom i tamit decide ne Argentina, of course, Argentina is the one at the top right now. Like they are the running, like in terms of candidates to host the World Cup, because at the end of the day, the World Cup is next year. Ñun xamuñ ñan la ñoo dem playal, but soo xamoon ñooy playal sax. But I think in a way tamit loolu Gambia la favor, because other countries suñu xamee ñu ñëw playal, they can do a lot of homework. But ñun xëy na ñun dañoo dem rek play, because we don't do a lot of deep tactical, like check team yeneen yi, because we don't have the resources and stuff like that. But still, we want to know the teams we are going to play, and then we have to prepare for those teams. Nañu FIFA jàppale ñoom itamit ci loolu noonu waaye. But bro, ñu jaala ñu waxtaan about the league, the GFF league. Gis nañ ne team bu mel ni Falcons, su ma ko waxee, gars yi at the mid stage of the season, gars yi ngi 5 points top at the top of the league. All of a sudden, out of nowhere, Falcons a ngi ñëw and they are causing like, yeah, like they can cause a shock, a big shock in the Gambian league. This was a team that was formed in 2012, and they went through the ranks to start division, second division, and now they are in the first division, and now they are within distance. Of course, the season is still a long way to go. There is still half of the season to go, but they are 5 points at the top of the league, and they have brought in some important players who can help them recently. So yaa ngi write an article about Falcons, which was very interesting. Yaa ngi point out some of the key things in their team, and I think you have also wrote about some of their players before in the past. You know a bit about Falcons. What is behind their success this season, bro Buba?
Waaw, bu ma waxee coach bi, bu ma waxee coach bi, like muy Lamin Sané, humble na boppam, humble na boppam. Yenn saa yi daf dee dal di nekk Daf dee dal di nekk lu nga xam ne mooy politics. Wante si gàttal mooy mën a ne league bi, league Real de Banjul la ak league title Real de Banjul la ak title Wallidan, because ñoo ko soxla te gëj nañ ko win. Ñoom Falcons, ñoom mu ne ma ne in fact first round bi 45 points la gaay, 45 points la mooy first round bi, dafa laa jox 45 points. So out of that 45 points, ñoom am neen 32 points. So mu ne ma ne dina dal di analyse, dafa dal di play game by game. First 10 matches yu ñoo dal di dugga si nii, dina ko dal di analyse. So su demee ba jeexal 10 games yi, dina dal di xool the nearest competitors si gannaaw, muy second position bi wala third position bi tam, mu dal di start di jéem a dal di analyse. Wante ne like yenn saa yi league bi ak league over the world, noo dee dal di duggee at sa form bi tam, loolu tam daf la dee mën a may lu nga xam ne mooy over age. Xawma fan laa ko gis, wante dégg naa ne like team su amee ndaw den dee am kàttan, dun dee ragal. Ñu ngi amee very wide place bu nga xam ne dañ dee dal di train ba pare. Coach bi tam, wax dëgg Yàlla, léegi nii xaw naa try na, because tam yàgg na si ranking bi, mun naa am na almost close to 5 years experience. Ba pare tam yaa ngi jànga, yaa ngi bëgg a develop, yaa ngi understand. So yow tam daf dee nekk puugaru, daf dee nekk proud moment ne dóor naa Wallidan si league bi, ne dóor naa team Real de Banjul bi seen coach bi nii, wala dóor naa Brikama United ak seen coach. So I think at the later on, like digga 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 dineen bugg a am seen bët si lu nga xam ne mooy si league bi. Wante last season amoon nañ a very bright start last season, after ñu dal di daanu ba tudd moo ne suñu dal di relegation. Kon moom tam si ba léegi si kàddoom mu maa wane sax, in fact duñ mën a dal di focus si league bi, because bii mooy suñu ñaareeli at si league bi. Wante da ngaa gën a gis ne léegi nii nu mu mën a dem, nu mu mën a demee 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 dem, like dina des si league bi, ba pare tam dina dal di des si lu nga xam ne mooy si top three bi most likely. Wante ne the style of play bu mu dee dal di play at di xale yi, because xale kese la gaay am, because yenn say experience baax na, wante xale kese lam dal di am. Ba pare tam def na two inclusion, announce ko publicly, wante démba kenn si gaay call na ma, muy Matar Cissé. Matar Cissé loolu la ma njëkk a wax sax, mu ne ma ne man aw ma lu ma daru, amul dara lu nga xam ne winu ma ko si ligue bi. Mu ne ma ne aw ma dara lu ma winu si ligue bi. Solomon Kamfum tam amul dara lu mu winu si ligue bi. So da ngaa gis ne ñaari ñooñu ñoom ñoo doon finance team bi bu jamono nekkoon jamono bu gaa yi doon dal di am doole. Wante tam da ngaa gis ne tam bonut fu mu nekk nii, some transfer issues la gaa yi dal di am, gaa ñëw keep fit ñu easy, because ñoom ñaar ñooñu midfielder leen ba pare, like especially Kamfum ni mun naa score goal from all angles. He is fast. Ba pare tam ifin Matar mun doon dal di caaxaane sax comme ni xale la, wante ne like am neen experience si game bi. So soo amee those caliber of players ñi nga xam ne ñoom ñaar yëpp captain leen, ñoom ñaar yëpp captain ba pare play nañu professional level, nga amaat leen si biir league bi, ñooñu su gaay taxawee si dikka kese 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 kese, like they can dictate the play, the speed, the pace. I mean, so da nga dal di gis ne sax yow coach bi daf laa jox lu nga xam ne mooy dilemma, because yaa ngi war a coach ko nga xam ne kooku mu doon play, yow doorloo sa coach. So just lii rek tam rek jox na leen lu nga xam ne mooy the edge of Real de Banjul at Wallidan. Wante ba léegi tam naka la daan, naka la Royal di dal di chase lu nga xam ne mooy Falcons. Wante si gàttal, Falcons moom dara lu nga xam ne lose nañ ko. Foog naa after the 10 games dinañ gis ne lii sax mun nañ koo jël. Ba pare tam dina dal di yokka because of the experience yi nga xam ne ñaari experience yi nga xam ne am nañ ko. Another factor mooy ne mun naa am under 20 World Cup bi su dal di demee, dinañ loss, dinañ miss benn player wala ñaari player, te loolu tam dina affect lu nga xam ne mooy yeneen team yi. How big la moo affect Steve Biko, how big la moo affect Brikama, wala how big la moo affect Real? So loolu tam na dal di nekk opportunity tam pour ngay dal di jël league bi.
Yeah, definitely. I think you mentioned the two players, Kamfum and ak Matar. Matar moom, I am sure ne, he has been included in the Gambia squad a few times. But Kamfum, I'm not sure. But they are high caliber players and they have played professional level in better leagues. So yeah, I think they will only add quality in that midfield and yeah, and experience, of course, and experience. But yeah, am na some, they have some very good young players too. So can you name a few players yoo xamante ne they have been key players in their season so far, the young players you mentioned?
Waaw, am neen Fakeba, am neen Fakeba Jammeh foog naa. After am neen tam Baboucarr and Sane or Saho, mënuma because delete toon naa list bi. Wante am neen some few players ba pare am neen tam xale yu nga xam ne tam like they are just from the nawetaan. Am neen two players of them, Ibou Ndour ak beneen players tam. So basically daal seen team bi is a young team. Am nañ tam another beneen former Gambian international muy Adama Jammeh, ku nga xam ne muy woon Tunisia, Étoile de Sahel, comme seen first five games yi moo doon dal di score. So kooku tam Matar wax na ma tam he is back and fit and running. So da nga gën a gis ne ñoom, I mean, because once nga make this signing wala nga make this inclusion after the first round with this caliber of players, like wow, da nga gis ne trying a chance. Brikama United tey tam establish na contact ak seen coach bi, seen former striker bi ku demoon Real de Banjul, Papi Cissé, ñëw na. Wante coach bi tam mu ma dal di nandal ne tam beneen player tam ku nga xam ne mooy Del Landing Dabo, kooku tam likely tam dina dal di play. So da nga dal di gis ne in the long run is not a bad system pour ñu dal di gis ne players yi tam ñuy dal di ñëw jeexal seen carrière si league bi. Nekku ne players yëpp ñoo dee dal di jeexal seen carrière si league bi, wante na tam nekk yoon pour nga xam ne muy jël doole, because Sénégal si tam dañ ko dee dal di def. Da nga di Sénégal bu dem play Europe, things xaw a dang, bu ñëw play Sénégal jël tuuti doole dal di génnaat. Wante ne dañ ko war a xool in a comme ni fana bu gën a rëy at in a bigger perspective wala in a positive perspective tam.
Yeah, definitely. It will be very interesting to see how the league pans out. The second half of the league. It is about to start soon. I think the fixtures have been announced. Yeah, we will keep an eye on that, and then we will always discuss in that. So finally, ñu jàlla ñu dem seeti suñ foreign based players yi, suñ professional players yi ñoo xam ne ñu ngi play seen trade in Europe or other continents or of course in Africa, in other countries in Africa. Ñu doolee si suñ ñaari player who we have been missing very badly for injury. Ebou Adams, gis nañ ne moom tam door na training recently. Ibrahima Dabo moom it door na training recently. They have been a big miss in the Gambia because soo ko seetee suñu recent African Cup of Nations qualifiers yi, the biggest issue bu Gambia daan discuss mooy suñ midfield bi. And these are two midfielders who went to the African Cup of Nations and had decent tournament, especially Ibrahima Dabo. He had a very good tournament in that competition and then had a very bad injury. But it's good to see these two players back. How much of a boost is these two players for the Gambia and for themselves as well?
Waaw, gëwuma ne dinañ am gaay ñoom ñaar yëpp at the same time. Gëwuma loolu. Xam naa dinañ am kenn because of tam soo jógee injury, yaa ngi moytu, yaa ngi understand? Yaa ngi moytu because of ne the same scenario mënu ko si ku nga xam ne mooy Alfousseyni Jatta, because Alfousseyni bu mu dal di amoon na surgery over the break, bu break bi amoon na surgery. Wante da ngaa daal di gis ne play na few games bu ñëw national team, omam bi tam dal di yokku. So for sure dinañ dal di gis ku nga xam ne mooy Ibrahima Dabo, wante góomu ne dinañ dal di gis ku nga xam ne mooy Ebou Adams, because they need time ba léegi tam, because some of the times, like sa club football moo dee dal di Italy. Roma, surprisingly Roma, like all previous seasons yi, dañu dal di nekk 5, 4, 6, wante léegi nii ñu ngi third position and am nañ tam tuuti points marginal at fourth place bi. So ñoom definitely ñu ngi dal di dellu lu nga xam ne mooy Champions League. So Mourinho tam la, like na dafa risk. So ba léegi mu ngi play pour dara because mu ngi si Europa League bi ba léegi, ba pare tam mu ngi fight pour Champions League place. So competition maa ngi dal di high. So Ibrahima mu ngi comme ni nataal bi nu mu ko dal di wonee, mu ngi train groupe bi. So mun naa am dina dal di mos ndanka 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 ndanka, wante much of the bigger The bigger question mark si moom mooy di ne summer bi, ndax ba léegi dafa dal di des fu nga xam ne mooy Roma, ndax dafa dal di dem lu nga xam ne mooy loan, because of the injury bi tax na tam lu nga xam ne mënut a dal di play. Wante ne definitely dinañ dal di gis kenn si gars yi ba pare tam dina dal di am a very big impact si national team bi si qualifier suñu dal di des. Ibu Adams, comme ni injury la, wante ne yenn saa yi loolu laa dee dal di wax, nga am injury léegi nii moo gën nga dem ba si kanam nga dal di ko am. Ba mu jógee African Cup of Nations, amoon na ay ankle injury ay, so it's something lu nga xam ne like it's unfortunate. Ñu ngi ko dal di ñaanal Yàlla tam bu dal di tane jaama. Wante ne tam footballal tam, like mentally tam mun ngaa dal di nekk down mentally, mun ngaa dal di strong lu nga xam ne mooy mentally. Wante he is a player, he is a caliber player. I hope ne like games yu des yi nii mun naa ñëw dimbale team am yi, because am na lu nga xam ne mooy qualité, lu moo tax championship team dal di ko signé. Ñu ngi ko dal di ñaanal daal place bu mu dal di nekk, bu mu fa dal di wàcca, xanaa mu dal di dem si kaw.
Si kaw, amin, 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 definitely. Then finally ñu seeti suñ gaay yi, suñ foreign players yi ñu nekkoon in action, actual action this week. Ku mel ni Jamano, he scored a wonderful goal, like top goal, top bin goal. And then nga seet ku mel ni Ali Sow, moom five goals in the last three games, he is on fire. Ba pare yaa ngi maa update léegi nii ne suñ waa ji Assane Cissé moom it, he was back in the lineup last week. He was back in the lineup against Napoli. Unfortunately, he did not score, but he's back in the goals. So it is daf dee feel with content, daf dee nekk, xam nga, daf dee nekk bànneex soo gisee every week Gambian players yi, five, six, seven players ñu ngi score goals. So it is beautiful every week since after suñ qualifiers yi. Masha Allah, the players yaa ngi score. Yàlla continue, bro Buba. Sa gars yi ñu ngi jël doole. Aliou, xam naa ne Jamano moom sa star la, so Jamano moom su score moom, xam naa daf la dee mën a lifin.
Yeah, because of ne Jamano, like five goals him score si league bi ak benn bu mu dal di score si Coupe de France bi seen diggante Lyon, like three, four goals si out of the six goals yooyu yëpp classic goals la, nekk na goal of the season, classic goal ba pare. Then dina la dal di jox that option wala that xalaat ne ok, soo amee Yusufa Njie wala nga am Steve wala nga am Musa Barrow, ku nga xam ne ñu ngi pull back for those balls, for the second balls, pour Jamano di jëli jël lu nga xam ne mooy shots yooyu, because mu la ko waxee, out of the six goals mu dal di score, four goals yëpp is like quality goal, mun naa win goal of the award. So wante national team bi nu ko dee use that role or du dee mën a dal di am that chance. Wante léegi nii hopefully dinañ dal di éeg, because fu mu nekk nii ñu ngi dal di nekk third position gannaaw bu nga xam ne door neen Bordeaux, so dinañ dal di éeg. Wante tam su éegee tam, hopefully bu ko gaa yóbbul loan, because quality yam bi ak experience am bi deserve na pour play League One full season. Loolu moo dal di nekkoon difficulty si for the previous years, du dee mën a dal di play because dañ ko dee dal di yóbbu loan, because Metz tam nekkoon na team bu nga xam ne tam like yenn saa yi su gaay suñ leen promoté dañoo des foofu benn season. It's very rare tam ñu des si League One bi for three good seasons si row. So dañ di egg ka wàcca, dañ di egg ka wàcca. Wante hopefully su gaay eegee nii, because yokk na contrat bi foog naa ba 2025, dina dal di des fu nga xam ne mooy si league bi. Foog naa déggu ma ba foog naa wax nga affaire yi Ali Sow. Foog naa wala Sow, yaa Ali Sow wala match bi wax na ne dina dal di bugg a score lu nga xam ne mooy Fenerbahce. These goals yi nga xam ne mu ngi koo dal di score fu mu nekk nii mu ngi amagum 10 league goals. Ba pare foog na atam mu doon dal di win Golden Boot bi fu nga xam ne mooy Albania, score yoon woon 2020, 2020, 22 goals am dal di score yoon. The advantage muy Ali muy dal di score goals yi, muy dal di ñu team bi muy dal di win, mooy ñu ne like market value bi dafa dal di yokka, because this team muy team yi Istanbul bi, like for sure dinañ ko bëgg a dal di jënd. Wante léegi su ko gaay bëggee jëndal dal di jënd sax, danoo fay. Su ko gaay bëggoon a fay six, danoo yokk seen loxo 10. Danoo yokk seen loxo 10, because su mu nekk nii moom advertise na boppam, market na boppam. So like this top three clubs yi muy Fenerbahce, Besiktas, muy Galatasaray, like ñu ngi bàyyi, ñu ngi ko bàyyi xel. Wante even clubs yi nga xam ne is outside the top five, muy Belgium, like because muy Genk ak Club Brugge dañ lay jaay seen strikers yi to this top five nii. So mun nañ koo jënda. Gisoon nañ last time tam amoon na chance pour dem daleen France. So necessary wut ne pour teami France yi, pour teami Turkey sax, like the top three clubs in Turkey pour ñu jënd ko. Wante ne tam like léegi announce nga boppam. So like ni nga dal di toogaat, da nga dal di toogaat, nga dal di toogaat, ñun ñëpp ñu dal di d'accord ne digga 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 Tom daf ñu dal di yàpp, because am neen this kind of striker ku nga xam ne mu ngi fight on the ball, off the ball, because soo play gay at Assane Cissé, mun na am opposition bi mu ngi dal di bàyyi xel Assane, opposition maa ngi dal di bàyyi xel Musa Barrow. Wante ne opposition bi si boppam sax léegi kur bi sax da nga ko dal di jox option, because xam ne ne yow isi nga lu nga xam ne mooy quality. Kon games yu Ali Sowe play national team bi yëpp, loolu dañ si dal di ñàkka, te nekk na lu nga xam ne mooy saagante lu nga xam ne mooy coach bi, because week in, week out yaa ngi gis ne mën na am team bi sax baaxul defense bi, wante moom juutem as a striker mu ngi score, mu ngi press ba pare, like he's making the headline, mu ngi, because demba noo doon gisee game boobu, xamoon na ne ok, the referee was not fit for the match because Ali am na fa penalty, because boobu goalkeeper bi am na contact at Ali. So in fact na fa am head injury sax, wante Yàlla moo ko dal di sowee, like wante like moom as a juutem as a striker, muy score, muy defend, muy stop the press from high. Loolu yëpp suñ amoon Ali ñu nag Cameroon, ni kon Cameroon moom, wax dëgg Yàlla moom, ni kon time bi demoon neen final si African Cup of Nations.
Waaw, ma ne Ali Sowe, fu mu nekk nii daal, form bu mu nekkee nii moom daal, su ko continuer moom, it will be very, very good. And yeah, like every game, like yoo ko waxee, wane na boppam bu baax a baax a baax because of the chances that he is having. And xam nga, it's a very underrated attribute for a striker to have chances, because then they want, okay, the team can create chances, come Haaland or something like this. But at the end of the day, it's about the striker himself being in those positions. And Haaland dafa xam fan la lay daw. He has a very, like, the number of chances he gets in games. And now he's been very clinical. I can remember the last game, bu gaa yi winee 3-1, two chances la am si game boobu noonu, mu score ñaari chances yooyu noonu. Understand? So he's clinical and also he's getting into the right position. Yàlla yaaga, Yàlla continue. Ñu ngi gis ne suñu ñaari striker, Assane Cissé tamit, moom it mi ngi jam léegi nii, yaa ngi maa wax affaire yi góolam bi, man gisuma góolam bi léegi, but can you describe the goal? Ban façon goal la Assane score?
Well, in fact, comme ni amoon na fa chance, comme ni mun doon dal di knock lu nga xam ne mooy bunta bi, bunta Sampdoria bi. So hopefully nag for the third time lam dal di successful, because counter la moom tam moo ko dal di xeex, bu dal di ko pass to the right hand side, bu dal di jëlaat lu nga xam ne mooy position am si diggaat. So daf ko pass to the right hand side, kooku daw tuuti rek, layalaat ko waat si gannaaw. So noonu la ko dal di fugee, bëreekul ko sax, noonu la ko dal di fugee, bu dal di laap lu nga xam ne mooy goal bi, because tam, you know, comme ni sa first year, you know, bëgg nga make headlines, bëgg nga score goals ba pare. Assane ak Musa Barrow ñooy sum hope, because bëgg nañoo am the big number of players ñu dal di nekk this Europe top five, because du dal di baax ñëpp suñ demee Turkey. Turkey nekkut league bu bon, wante tam like this kind of players mooy ñoom Assane, ñoom Musa Barrow, you know, dafa dina la di tane tam like ñu amee very good market value, like xale yi tam dal di gis ne tam, ok, du ma dal di dem China rek, du ma dal di dem Asia, wante tam dama strive pour dal di dugga si European top five leagues yi. Ba pare tam anytime su dal di score yi rek, daf di dal di feel lu nga xam ne mooy relief. Ñu leen equalize nag, match bi jeexagul nag, wante hopefully nag ne xam nga dina nekk a positive result pour ñoom.
Yeah, definitely, guys. Why, guys? Yeah, those are just some of few players yu nekk di play, Gambian players over the weekend. But like I say, Buba Jallow Fala Boy mi ngi am a show on the foreign-based players update every week, weekly update on Gambia foreign-based players, which he will try to highlight as many Gambian players as possible. So duñu mën a discuss all of them here. And also the Jollof Football Bantaba YouTube channel, we also summarize something like have a summary of the Gambia foreign-based players in terms of their numbers. Just, it's not a video somebody talking, it's just a video with text. So watch out for those two videos if you want to know more about the Gambia football, Gambia players, Gambia professional players, how they did over the course of the week. And yeah, Bro Buba, bii duma la téye lu yàgga nag. Xam naa ne affaire bi xar naa gudda tuuti because waxtaan bi daf dee neex. Soo ñëwee fii affaire bi dee neex, dama dee mën a dem rek, affaire bi du ma ko dee bëgg a stop. Waaye bàyyi ma bàyyi la because xam naa ne day am na yeneen soxla yu ñëw si diggante bi. So bii di la gërëmaat rek, di la santa for stepping in on a very short, short notice, because tey si suba laa call Bro Buba, ma ne ko ne, ndax ni nga mën a ñëw si show bi? Bro Buba, xam nga, tànxaluwut ma, mu ne ma, "Oh yeah, let's do it." He even forced himself with his time. So dama laa gërëm rek for coming on board again. Do you have any final words yoo bëgg a share to our audience before nga leave?
Waaw, di dal di ñaanal Cee rek, di dal di ñaanal Cee rek fu mu dal di nekk rek, di ko ñaanal lu nga xam ne mooy jaama, moom ak njabootam bi tam, di leen dal di ñaanal jaama. I mean, like, lii suma liggéey la, suma doole la, you know, so every time dina bëgg a ñëw wax lu nga xam ne mooy football yi Gambia, teg ko tam si lu nga xam ne mooy digga, you know, so ñoo ko dal di bokka, di dal di ñaanal ñëpp tam lu nga xam ne tam mooy Eid Mubarak, di leen dal di ñaanal tam bi bu mu dal di nekk su mujjantali weeru koor, Yàlla tam teg ñu tam si yoon yi siraatal mustaqim. Jërëjëf bu baax a baax.
Yeah, well, guys, yéen a ko dégga. So bi di leen joxaat jotaay next week Sunday, inshallah, we'll be back on this channel. And please don't forget to hit that subscribe button if you are new around here, and please give us a thumbs up. And also jump over to Buba Jallow Falaboy YouTube channel and hit that subscribe button as well, guys. So bi ñu la jox leen jotaay next week. Bro Buba, bye bye la, ba next week, inshallah. Déggoon leen, Eid Mubarak, bro.